Ni ngeen ko déggee, wante nag noo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla gën noo dolli xéewal, ndax depuis feebar bi yegg seegul Ndar ba léegi, ñun noo ngi jël suñu ay matukaay yi nga xamante ni Yàlla xelal nanu ko, mu jox nañu it moyen, mooy fexe ba nit ñëpp, kenn ku nekk, li nga xam ni moom la docteur yi santaane ñu respecté ko, mooy takk ay masque, di raxasu. Buntu bitig boo dem, daa fa fekk commerçant bi yor ay masque, moom mi jaay. Wax na it ay clientam yi jënd si ñu yor ay masque. Beneen bi ci des itam, ñu jël ay sel yoo xam ni ñu ngi ko fi teg, boo ñëwee, boo raxasoo ba pare, ñu jox la nga diw. Ah, li ci des nag, da ci am loo nga xam ne nii cas yi nga xam ni moom la ñuy wax dafa nekk yoo xam ne nii du mbirum commerçant, mbiru état la, mooy entrée yi diggu ci Ndar ak sortie yi. Waaye Yàlla yombal na ko état bi, ndax Ndar dafa nekk ñaari bunt. Su fekkoon autorité yi xaw nañu njaxlaf tuuti, ku fiy dugg daañu xam foo jóge, ku fiy génn daa xam foo jóge, bu fekkee jaaruloo ci côté ndox mi. Loolu daal la ñu amoon lu ñu doon wax. Kooku sax, wax dëgg Yàlla, am nañ ci, am na loolu, wax dëgg Yàlla am nañ ci problème. Mooy problème bi ñu am mooy marchandise, bu fekkee da ngay jaay te boo jeexalee, boo demee fa ngay jënde dootoo ko fa fekk, wala boo ko fa fekkee prix bi dana changé. Ñu ngi ci def suñu kem kartan, wante nag comme ni ma ko waxee bërki démb ci benn rajo, mooy ceeb fii nuy wax ak yow nii, li ko daan jaay ci wale bi ëpp nañu 35 personnes. Mais fii may wax ak yow nii, boo xoolee ñi fi am riz wale, passé wuñu trois personnes wala quatre personnes, mooy ku am ay pexe wala nga am ay moyens. Mais ceeb fii may wax ak yow nii, du ñëpp ko am. Bu dee riz wale bi la, bu fekkee riz importé bi la, de kenn ku ne dégg na bërki démb ak li état bi jënd ci ceeb lépp, li mu bari bari, mu ni 275 la ko jënde. Kon commerçant bi jënd benn oto wala ñaari oto, bu moytuwul daañu ko jaay 285, mu transporté ko Dakar Saint-Louis ñëw. Kon ceeb bi ragal nañu moom 300 yi dana il faut mu am lu ci topp. Ñu ngi déglu nag ministre de commerce, ndax dafa ne woon am na trois loo xam ne ni war na mën a yor Sénégal 3 weer. Ah, comme boobu ba léegi itam affaire bi mu ngi ci 2 mois, xëy na état prévoir na leneen loo xam ne nii bala muy jeex mu ñëw. Ñu ngi ci am yaakaar.